Yàlla dafa jékki-jékki ci biir alquran, yaa ayyuha joo gis day wax ak nit ñi wala ñi gëm. Mu ber ci ñaar. Benn bi mu ne ko yaa ayyuhal mudaththir.
Ah, tey foofu nga génn.
Tey nag maa ngi ca yaa ayyuhal muzammilu.
Ah, kon bàyyi nga mudassiru, yaa nga ca muzammilu.
Maa ngi ca muzammil tey.
Seet.
Boo demee ca xes ba xul on ya.
Waaw.
Mooy ñaareelu saar wa.
Mooy ñaareelu saar.
Waaye Ni ko Yàlla yëkkatee.
waaw.
Yaa ayyuhal muzammilu.
Waaw.
Xumil layla.
Ah, jërëjëf sëñ Amidou. Xam nga nag moom day kawteef te waxtu nekk rek mu ngi ñuy wan Serigne Touba ak bëggam ci alxuraan. Kon ñu ngi dog ngant ci mbooleem borom xam-xam yi ak fóore yi ak doomi soxna yi. Yaa ayyuhal mudaththir ak yaa ayyuhal muzammil, yonent bi alayhi salaatu wasalaam la alxuraan di waxal. Ndax ba mu jógee ca xaaru Xiraa rek, Jibril na ko rukk ndee yi, mu ñëw di rëf-rëfi, fit wa dem mu jaaxle, ndax inna sa nulqi alayka qawlan saqila, danañ wàccee ci yow wax ju diis. Ba mu ñëwee naan zammiluuni zammiluuni, sàng leen ma, sàng leen ma. Xam naa tey saar woowu la alxuraan indi, Sëñ Amidun moom la indi tey ci jataay bi, muy saaru muzammil. Yonent bi la alxuraan doon waxal, yaa ayyuhal muzammilu, yow mi nga xam ne yaay aji sangu jël làmbaay bàmbalaan teg ci sa kaw. Ndax ba mu dikkee rek zammilu nii zammilu nii, sàng leen ma, sàng leen ma, ndax mu ngi yëg loo xam ni mosu koo yëg ci yaramam. Loo teg nga ne Sëñ Amidun?
Mu ne ko xumil layla.
Yonent bi xum, damir mustatir ji mu ngi ci biir wax ji, xum anta, ay xum anta, jógal yow. Dégg nga yàllay wax ak moom nan ko jógal al-layla ci guddi yi.
Illaa xalila.
Waaw, xanaa ba mu des tuuti ci guddi yi, kon mën ngaa dallu tuuti, waaye nag li ëpp ci guddi yi dee ko dundal.
Waaye nag nisfahu.
Waaw, xaaju guddi yi kon dundal ko sax.
Aw inqus minhu xalila.
Wala sax nga am loo jël ci guddi gi jaamoo ko Yàlla.
Aw zid alayhi.
Baa nga dolli ci dara ci guddi yi.
Wa rattilil qur'ana tartila.
Waa tey jàng alquran di ko tartiil, ndax alquran biñ koy wàccee dañ koo wàccee ci ñu di ko tartiil, di ko neexal.
Ndeke lu metti la ko suñ borom teg.
Waaw, alquran a diis.
Inna sanulqi.
Danaa wàccee nun Yàlla, inna c'est la grandeur, nun Yàlla sa nulqi, danañ wàccee ci yow alayhi salaatu wassalaam.
Alayka xawlan thaqila.
Alayka ci yow yonent bi, xawlan wax joo xam ne saqiila, wax ju diis la. Alquran wax ju diis la. Law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Sun borom nee na su ma wàccee woon alquran ci aw tund, tund wa dana baj-baji di rëg-rëgi ngir tedd ngay alquran. Doomu aadama kay moom la alquran dul yëngal, du ko tiital, waaye bu ko wàcce woon ci aw tund, tund wa dana yëngu ba seey ngir doore alquran.
Inna nachiata layli hiya asadu wat an wa aqwamu qiila.
Waaw, guddi dafa gën a tondu, guddi dafa gën a sottoxlu. Booy dëyaaleeg sa borom wax ji day gën a dal guddi yi. Inna nachiata leyli hiya ashaddu watan wa aqwamu qiila. Alquran nee na guddi li ngay wax sax ci sa bëccëg yi ngay sabbal sa borom nag sabbal gu bari ci bëccëg yi.
Wadkur isma rabbika.
Waaw, na ngay tudd nag turu sa borom subhanahu wa taala.
Wa tabatali ilayhi tabtila.
Waaw, te nga nag takku doon jàmbaar jëm ci sa borom, ndax alxuraan suñ borom bëggul ko tayal ba ab yaafus.
Rabbul mashriqi.
Yàlla moom mooy borom penku.
Wal maghribi.
Ak borom sowu.
Laa ilaha illa huwa.
Amul benn buur budul moom.
Fattaxiduhu wakila.
Waaw, defal Yàlla muy sa wéeruwaay. Laay jooju sax boo dee dox guddi di ko tari doo dajeeg jinne, doo dajeeg rab.
Waaye lii muy bëgg a wax.
Waaw.
Mooy bul détail.
Waaw.
Wasbir.
Na nga muñ nag.
Ala ma yaquluuna.
Ci lii ñu lay wax, yonent bi dafa dajeeg jinneeg Jibril alayhi salaatu wasalaam laa la booleel. Ñoom buñ ko xamul it muñal liñ lay wax rek yow.
Wahjuruhum hajran jamila.
Waaw, na nga leen gàddaay, yow newal ci liñ la ne mooy bul gestu. Ndax Sëñ Tuubaa nee na madaytu bi laa wax fen, man wëy naa te dootuma gestu. Yonent bi lañ ko njëkk a wax, wëyal te bul gestu.
Xam nga lan mooy wahjuruhum hajran jamila?
Mooy lan?
Xëy du Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Fa kullu ma fii.
Waaw.
Ridallahi jara.
Waaw.
Falaa taxaf fiihi.
Waaw.
Malaamatal wara.
Lépp loo gis ne gis nga ca ngërëmul Yàlla.
Waaw.
Bul ca ragal ko lay yedd yow. Loolu la Sëñ Tuubaa wax de.
Te moom mi ngi xëy ci lépp loo xam ne ni ngërëmul Yàlla moom yonent bi.
Yonent bi ci ndigalul Yàlla ne sunu borom nee na ko dawal nit ñi, bu leen gestu, bul xool nit ñi de. Déedéet. Laa takun mufritan aw mufarrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita.
Kon wasbir ala ma yaquluuna.
Na nga muñ kon sabran jamilan jee laa takun kasula ji.
Innal kasula la yasidul jiila.
Ku tayal alxuraan Sëñ Tuubaa nee na doo doon ab sang mukk ci sa jamono.
Wasbir ala ma yaquluuna.
Yow yonent bi na nga muñ nag, muñ maqaama la ci maqaamaatul yaqin at tisan, juróom-ñeenti étape yi góor Yàlla yi jaar ba am ngërëmul Yàlla, as sabru ca la bokk. Sëñ Tuubaa jaar na ca door am ngërëmul Yàlla. Doo onk, doo binni, doo ne loola dal, doo ne ah Cheikh Anta ma ko teg, doo ne xamoon naa ne ka ma njëkk a dajeel ci suba, xamoon naa ne ma dajee ak moom gàllankoor laay am. Muñal.
Luñ la mën a wax ci yow lu ñaaw, yow wasbir.
Waaw, am na ñoo xam ne fi mu ne ni muñ moom mënuñu ko, muñ moo jafe ñëpp nag. Xoole si Muntaxa mii rek li muy daj ci guddi yi, suba yi, ngoon yi, bëccëg yi, ba ci biir njabootu boppam, waaye du gis yërmande lay gis ci ñëpp rek.
Waaye wahjuruhum hajran jamila.
Waaw, yow gàddaayal nit ñi, ndax ku bëgg raw da ngay wattandiku nit ñi, kuy wettalikoo nit ñi Sëñ Tuubaa ne doo dem.
Waaye nag hajran jamila.
Waaw, nang leen gàddaay gàddaay gu rafet nag, bul foñ kenn, waaye yow nekkal ci sa borom rek.
Wazarni wal mukadibina.
Man nag ma bàyyi zarni, nag ma bàyyi man Yàlla, wal mukazzibin ak ñaama dañuy weddi alquran di weddi dëgg.
Uli nahmati wa mahilhum xalila.
Waaw, ñii ma jox teraanga yi àdduna rek ñu bëgg a beew, wa mahilhum, waaw nang leen yoxmal tuuti rek, bàyyi leen tuuti, bàyyi ab diir la, diir bu gàtt rek laa leen may.
Inna ladayna ankaalan wa jahima.
Waaw, nun suñu boroom inna la day naa nekk na fi nun ankaalan ay duma, wa jaximan ak safara jaxim, danaa ci duma képp ku weddi Yàlla.
Wa taaman dha qussatin wa adaban alima.
Waaw, loolu de Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wa taaman ak ñam boo xam ne za xussa, dafa am ay dëkk te mu wex. Xam nga garga mboose am na safara.
Waaw. Garga Mbossé.
Waaw, xam nga ñam la woo xam ne dafa am ay dëkk, saa bu la lonkee rek ci sa biir nga am jafe-jafe.
Waaw. Waaw.
Mooy taaman za xussa, ñam woo xam ne dafa am ay dëkk te naqaree lekk,
Waaye nag wa azaban alima.
ak mbugal mu tar am na ëllëg yamal xiyaam.
Ma ngay tëkkoo de.
Ah, bés ba nga xam ne suuf si dana yëngatu ak tund yi.
Yawma tarjuful ard wal jibaalu wa kaanat al jibaalu kathiban mahila.
Waaw, tund yi lu mu rëy rëy rëy, xam nga iza zulzilatil ardu wa axrajatil ardu, tund yi li muy bari bari doole, alxuraan nee na dana yëngu ba mel ni pënd ak poussière.
Zilzalaha asqalaha. Inna arsalna ilaykum rasulan
Yéen ñiy weddi muy ahlu makka di yéefar yi makka yi, yónni naa ci ab yonent muy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, muy ab seede ci yéen.
shahidan alaykum kama arsalna illa firxawna rasula.
Waaw, na ma yónnee woon Muusa alayhi salaatu wasalaam mu jëm ci Firawn, yéen waa Quraysh ni laa tànn ci seen biir yonent bi ngir mu waar leen. Kon ab yonent la, man Yàlla maa ko yónni, bu leen ko jàppe ab dof.
Fa aza firxawna rasula
Firawn nag moom dafa moy te bee weddi Muusa, waaye Yàlla nee na duma naa ko duma yu tarde.
fa axasnaahu axzan wabila.
Firawn sun borom nee na ca wet dem ga rek laa ko duma duma yu tar.
Posé na question.
Lu mu wax?
Fa kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu wildaani siba.
Waaw, waaw, mu ne ndax du ngeen ragal Yàlla, ndax du ngeen tiit, ndax du ngeen rët, ndax bés a ngi ñëw boo xam ne danaa def xale yi shiiba. Gis nga maam Cheikh Anta karaw gu ñuul gi mu amee, su ëllëgee danañ def gone yi nga xam ne dañoo toll ci jeunesse dañuy bejjaaw ci saasi, ndax njax dañ koy rékki. Isa samaun shaqat, isa samaun fatarat, asamaan si dañ koy rékki mburi maanaam yi, wàccee jant bi ba mu wàcc ba nit ñi di bax ak a tàng ci seenu ñaq bay ngeer. Sun borom nee na su ëllëgee danaa def kawteef ak mettit yoo xam ne ku Yàlla bind danga ko yëg muy bés penc.
Inna hadihi tazkiratu
Lii daal ak waare la, taskira dafa ñëw ngir waare ba fàttalee.
faman shaa taxasa ila rabbihi sabila.
Ku mu soob nag jëlal yoon ba jëm ci sa borom rek, mu gën a gaaw ci yow te yomb.
Inna rabbaka
Naka sa borom daal
ya'lamu annaka taqumu
moom de xam na yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga jóg de.
adna min sulusay layli
Nee na guddi buñ ko xaajoon ñetti xaaj, yow day benn xaaj ba danga ko jóg, yow yonent bi di ko naafila.
wa nisfihi
Léeg-léeg nga jël xaaju guddi ga lépp, léeg-léeg nga jël benn kaar bi buñ ko xaajoon ñetti xaaj yi nga jël ko yow yonent bi,
wa sulusihi taifatu min alladina maaka
ak di ànd ak ña nga xam ne ñu ngi ànd ak yow. Maanaam guddi gi bu doon ñetti kaar da nga jël sax benn kaar bi ànd ak ñi gëm Yàlla di ko naafila guddi, loolu lañ tuddee tahajjudu layl.
wallahu yuqaddiru layla wa nahaara
Yàlla nag moom mooy soppaxndi wala mooy dugal guddi ci bëccëg, di dugal bëccëg ci guddi.
alima an tuxsuhu
Yàlla nag xam na ne li mu leen defal ci ay teraanga lépp mën leen koo tënk, waaye nag Yàlla jéggal na leen nag.
fataaba alaykum faqra'u ma tayassara min alquran.
Kon waay waay ay waay yéen jullit ñi Sénégal àdduna Alquran nee na dee leen jàng li gën a jàpp ni lum néew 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 ci alquran. Sa sëriñ lu ma waxoon?
Alima an sayakunu minkum marda.
Xam naa ne léeg-léeg tawat jàpp leen ba du ngeen mën a jàng alquran, waaye lu mu néew néew saxal leen dara ci alquran.
Wa axaruna yadribuuna fi l ardi.
Am na ñoo xam ne dañuy jóg di dox ci kaw suuf si.
Yabtaxuuna min fadlillah.
Tey sàkku ji ci wërsëgu Yàlla ak ngëneelam yi.
Wa axaruna yuxaatiluuna fi sabilillah.
Am na ñu jóg yor seen jaas yi nag di jihaat ci toolub Yàlla bi.
Faqra'u ma tayassara minhu.
Kon ak lu mën a xew rek, bu ngeen dee jaay, bu ngeen dee xare, bu ngeen dee commerce, ak fu ngeen mën a ne, bu leen fàtte alquran. Maata yasara, li gën a jàpp ni ci alquran na ngeen ko jàng.
Wa aqimu salaat.
Te ngeen di taxawal julli nag.
Wa atu zakat.
Tey joxe azaka.
Wa axridullaha.
Te ngeen nag dencal Yàlla.
Xardan xasana.
Waaw, na ngeen leblante wala ngeen jëflante ak Yàlla jëflante bu rafet.
Wa ma tuxaddimu.
Lépp lu ngeen jiital nag.
Li anfusikum.
Ñeel seen bopp.
Min xayrin tajiduhu.
Ci aw yiw da ngeen ko fekk de.
Inda Allah huwa xayran.
Da ngeen ko fekk fa seen borom, huwa xayran, lépp di aw yiw.
Wa azama ajran.
Loolu day moo gën a rëy ak pay.
Wastaghfirullaha.